Asalaamaaleykum, salaamaaleykum téléspectateur Rio TV, maa ngi leen di ziare bu baax. Ngoum Yande Ndiaye, comme ni ngeen ko xamee rek, seen émission bu bees bi nga xamante ni moom la ñuy doxal ci biir koor gi. Gis ngeen fan yi passé ñu ngi woon fi nga xamante ni mooy Colobane, seeti woon Bilal Malick Ba. Tey nag ñu ngi fii ci Colobane 1, wala ñëw nag tey ji seet si ki nga xamante ni mooy Mouhamed Sylla Niang. Sylla lañ ko gën a xamee. Di leen nuyu bu baax ci seen émission Taarul Islam, Bilal ci biir jàkkam, présenté par Ngoum Yande Ndiaye. Di wax ne rek tey ñu ànd ci suñu grand frère bu nga xamante ni macha Allah, lu baax rek lay def ci quartier bi tamit, ànd ak tamit suñu frère bi nga xamante ni moom la ñu invité, mu ñëw jaar fii tamit pour waxtaan, wax tamit ci li nga xamante ni moom la xam ci Sylla. Ñu bàyyi la kilifa gi nga nuyoog askanu Tëngéej ci télévision Rio TV.
Asalaamaaleykum Rio TV, maa ngi leen di ziar, leen bëgg di leen ñaanal ci weeru koor wi, Yàlla def ci jàmm, ñu woo ci jàmm, génn ci jàmm. Lii nga def moom, wax dëgg Yàlla, dafa rafet. Toll na ci weeru koor di ci def émission boo xamante bi def ko tudd ko Taaru Lislaam, dafa am solo. Waxuma dara, waaye di seeti bilaal yi, di waxtaan ak ñoom, ñi nga xamante ni ñoo nekk ak ñoom, dëkk ak ñoom, ñi nga xamante ni loolu xam ci moom, loolu moom dafa rafet. Loolu day tax nit ñi xam ko, nit ñi weg leen, xam ni kii ban façon nit la. Daf ci am solo, surtout ci koñ, nekk ci quartier, am na ñu bëri ñoo xamante ni daf leen di ump. Kon bu lii amee, ñu leeral ko askan wi, xam ni sunu bilaal bi kat bilaal la boo xamante bii ni bu mat a fonk la, ku jot a jox cër la, ndax bu fekkoon ni matuwu ko, kon duñ ko def bilaal. Loolu lu ci am solo la. Wax dëgg Yàlla, ñu leen di sant, di leen gërëm ci seen émission bi nga xamante ni commencé ngeen ko, ngeen commencé, Yàlla ci Yàlla jàppale. Mu am tawfeex, yow mi nga xamante ni yaa ko dirigé di ko def, Yàlla jàppale la ba nga xam ne li nga ci wut, Yàlla na ko Yàlla defal la ko, nga am ci ndam ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, di rafetlu lool sa kàddu, di wax ne rek ba tey rek ñu nekk ci émission bi, di bàyyi ki nga xamante ni mooy Bilal Sylla mu nuyu askanu Tëngéej, su ko defee ñu tàmbale li nga xamante ni mooy waxtaan wi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Askanu Tëngéej, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, di leen balu àq te di leen balu àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di nuyu sama mbokk yi nga xam ñoo fi teew, surtout sama mbokkum Bilaal mii nga xam ni jàkka ji ne ci sama wet rek moo fay nekk di ko jooxe, muy Amadou Mbaye. Ñu lay ziyaar, di la ñaanal Yàlla, Yàlla fekk sa fan, Yàlla gën a defar sa baat. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey liggéey, incha Allah, ñun ñëpp ñu ngi koy dégg, macha Allah. Barkalla, ñu ci des samay xarit lañ, man ak ñoom benn lañu, duñ tàggoo guddeeg bëccëg. Ah, ngub nag dalaa neex rek nga tuddee ma Bilaal di ma interviewé fii, waaye man ak yow ñoo bokk nekk ci jàkka ji. Ni nga may interviewé nii, war naa la ko mën a interviewé, ndax li ma fi def rek moom nga fi def. Kon may ziyaare waa Rio TV, leen ñaanal Yàlla télé bi, yàlla na ko Yàlla yëkkati bi àdduna yëpp di ko dégg. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke weeru koor bi.
Macha Allah, ba tey rek ñu nekk ci émission Taarul Islam, di wax ne rek mag ji, da nga nekk mag joo xam ne nii ku boot say rakk nga, parce que daanaka man fii laa la fekk ci bi jàkka ji, nga am fii taxawaay boo xam ne nii macha Allah, ba pare jël ma uuf ma teg ma sa wet, di la wax ne rek nit ku nekk tamit am nga jaar-jaar, mais tey jii Sylla mooy ki nga xamante ni moom mooy invité bi. Kon donc il faut ñu waxtaan ak moom. Di la laajte Sylla, en tant que Bilal, affaire bi naka la ñëwee ci yow, Bilal bi?
Alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla. Su ma nekkee Bilal nag, yaakaaruma woon sax ni bés dina mas a ñëw ma toog ci jàkka di nodd. Waaye bala may dugg ci li tax ma nekk ko, damay gërëm ku mel ni Alaaji Xaasim Saaxo. Li tax ma di ko gërëm mooy dafa am benn jamono ma gëj ci jàkka ji lool, gëj ci lool ba rusuti sax, rusuti fee sax dugg nag. Mu am benn bés mu am ku wàññeeku ci quartier bi, mu ñëw fii. Ba mu ñëwee, Yàlla jàkkaar loolo ma ak man, dafa mel ni mu mel ni Yàlla moo ko yónni ci man. Muy wax danger bi nekk ci dëkk ci ab quartier, jàkka nekk fa, doo dem di fa julli jee. Di ci waaraate, di ci waaraate ba ci yàgg ma ni kii nag dafa mel ni Yàlla moo ko yónni ci man. Loolu moom mu delloo siwaat ci jàkka ji. Ba mu koy def, mu ngi ko def diggante tisbaar ak tàkkusaan. Ma daal dugg sama kër, jàpp, ñëw dal di joxe tàkkusaan. Ba léegi, macha Allah, ma continuer.
Loolu moo indi ma dellusiwaat ci jàkka ji, ma di ko ci sant, di ko ci gërëm bu baax nag. Saa bu ma jullee di ko ñaanal, xam ni ñaax na ma ba ma dellusiwaat ci jàkka ji.
Imam Xaasim Sakho.
Imam Xaasim Sakho.
Ndeysaan, doomu Alaaji Ibu Sakho.
Mu ngoog, doomi Alaaji Ibrahima Sakho, nga xam ni lu nu xam ci lislaam ci moom lañ ko jaare. Kon bu ma doomam defalee lii, dama koy gërëm di ko sant. Li ma dugal ci Bilaal nag mooy dafa am Bilaal yu fi nekkoon. Ki fi mujj mooy Assane Niang. Ñi mag ñi fi nekkoon, Yàlla jëlee leen fi. Assane Niang ne ci jàkka ji di fi nodd, di fi nodd ba fekk soxnaam dafa ne ci quartier bi. Bés bi soxnaam sëy sëy, jàkka ji ci la raflee noddukat. Ma ñëw timis, fekk fi imam Cissé. Imam Cissé taxaw bëgg nodd, ma ne ko: "Ah, jox ma ma nodd." Booba imam Cissé sax moom miinu ma. Mu daal di jël micro bi jox ma. Timis laa jëkk a nodd ci jàkka ji. Ma daal di nodd. Ma nodd ba pare, ñu julli timis, mu woo ma fële ci biti, ñu waxtaan. Ma xamal ko ne am naa yéene remplacer Assane Niang. Noonu la mbir mi dikkee daal.
Ñëwee ci.
Mu dal di ma yéwénal. Noonu daal la mbir mi dikkee.
Mais ci biir reportage yi nga xamante ni jot naa ko def, am na ñenn ñu ma xamal ne sa waajur dafa daan nodd.
Waaw, sama waajur moom daf daan nodd. Waaye xam nga, waajur yu nodd taxul nga nodd. Yàllaa la koy jagleel rek.
Dëgg la.
Ndax am na ñu fi seen waajur doon nodd, ba mu fi jógee ñoom nodduñu. Kon lii jagleel suñu borom la, ma di ci sant suñu borom nag. Sant bu baax a baax a baax. Sama waajur nag noddukat la woon moom.
Waaw, mais lan mooy taxawaayu Bilaal ci biir jàkk gannaaw nodd gi?
Ii, taxawaayu Bilaal nag moom, macha Allah, biir jàkka moom daa mel ni Bilaal moom mënu faa ñàkk. Lépp lu fa ne ci jàkka ji, ci Bilaal bi la war. Fii ci suñu gox yi ñu dëkke, maanaam nettoyer jàkka jeeg, ubbi fajar yeeg yooyu yëpp daal, lu am ci jàkka ji daal yow la. Lépp responsabilité yëpp yow la ko imam di teg ci sa loxo. Yaatu na daal.
Mais sama grand, man ma lay laaj, bi nga gisee daanaka sa xarit nekk ci jàkk ji ak taxawaay bi nga xamante ni macha Allah am na ko, parce que boo ko seetloo sax, am na benn place bu mu yëngatoo ci bu mu ubbi ci booru pont bi, lu bees la. Te chaque fois bu heure nodd jotee day bàyyi place bi ñëw ci jàkk ji. Yow loolu nan nga ko gisee ak lan nga ci mën a wax?
Sant Yàlla. Maa ngi rafetlu sa laaj, ndax boo ma laajee ci Sylla dama ci sawar a wax, ndax li tax ma ci sawar a wax ci lii mu nekk, ndax ñu dëkk ci koñ bi, muy sunu grand rakk, may rakkam topp, terewul lii mu nekk ci sunu mag yëpp, mu jox nu cër boo xamante bi ni comme ay moroom. Boo nu xoolee da nga naa ñun ñoo nekk, ñoo ànd, ñoo nekk benn, duñ tàggoo, duñ def lépp. Loolu bu amee mu nekk taxawaay, am taxawaay boo xam am na ko ci koñ bi bu rafet, muy xale, muy mag, muy ndaw. Xale yu ndaw yi sax dañ bu leen gisee dinaa Sylla nangam ak nangam. Muy taxawaay boo xamante bi ci koñ bi ñëpp a ko ci naw, ñëpp a ko ci xam. Rawatina nag bi nga xamante ni Bilaal bi nga xam moom la nekk, dañ cee sawar di ci sant lool, ndax fee ñu nekk fee, comme ni ma ko waxee, fee ci place ba mu nekk, saa bu heure jotee dafay bàyyi dem ni maa ngi noddi. Loolu rek.
Mais place bi yàggul.
Te place bi yàggul. Te avant place bi, lii tey li tax ñu gën cee sawar mooy Yàlla moo jagleelu sunu borom la. Sylla lii mu nekk jagleelu sunu borom la. Ñun dañ ko ci encouragé, di ko ci sant toujours nag, ndax li tax mooy ko am na sànq loo wax ni baayam da daan nodd.
Da daan nodd, waaw.
Ci jàkkay bële.
Waaw, bi may def reportage yi, ñi ma doon def reportage, dafa am kenn ku ko ci wax ko.
Waaw, loolu dëgg la. Loolu nag taxul it mu nekk loolu, kon nekk la loo xamante bii ni comme ni mu ko waxee ci kii rek, Yàlla bu lay xiir ci benn mbir, doo xam lu mu la ciy dugale.
Dëgg la.
Jagleelu sunu borom la. Jagleel boobu mu ko jagleel nag, ñun sunu bopp dañ cee sawar, di ko ci encouragé bu baax, ndax day dem fële, ñun man mii di wax ak yow, day place boobu ma xam mu ubbi yàggul, waaye fa la may bàyyi ni ma ma dem te ñëw, ba ma bàyyi fa sama benn xarit boo xam ne bu ñuy wax, xaritam bu ñuy wax Jibi, fa la koy bàyyi ni ko: "Jibi, ma dem ci te jëm joxe ji timis ci takkusaan ci nodd Si bu noddee fa delluwaat.
pour mu ñëw après dem.
Kon loolu ku am Pastef, bëgg lislaam, bëgg jàkka ji, bëgg Kolobaan, moo war a muy def loolu sacrifice loolu, ndax mën nga am place di fortaat, di fa jële loo xam moom ngay daane loolu pour yóbbu sa kër. Bu doon keneen mën na ko ne: "Ah, heure julli jot na," mais da koy bàyyi lépp lu mu doon def, da koy dagg, tëj place ba, ñëw ndax jàkka ji. Loolu moo ko jàll. Kon loolu Dañ ko ci encouragé, ndax Bilaal du caaxaan. Bilaal, man mii di wax, man mënuma ko, ndax Bilaal da ngay am jot, jàkka ji tu yaay ubbi, lu xew yow la, ku fa indi néew yow la ñuy woo, yaay caa borg ba. Kon kooku dañ koy ñaanal li nga xamante ni moom la nekk, Yàlla dëgëral ko ci taxawaay.
Mais est-ce que tamit ak loolu nekk ci Bilal lépp, est-ce que quelquefois askan wi, dëgg la, Bilal bu jël décision di nodd, noddul pour kenn, Yàlla moo tax muy nodd. Mais tamit ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ak moom, est-ce que yenn saa yi nañu jékki-jékki gestu, xalaat na ne kii kat war nañu mën a am nuñ ko jàppale wala dara?
Waaw, loolu ndax wax dëgg Yàlla da ciy am solo, ndax Bilal moo féetewoo jàkka ja, lépp moo koy def, amul salaire, amul dara lu ko jox. Kon loolu waa quartier bi, waa kii ñooy jekki, ñoo war a jekki-jekki toog loolu di ko def, ba benn bonne volontaire ni ko ah am jàpp lii nga dimbali ko. Loolu am na ci solo. Loolu moom lu am solo la ci Bilal, ndax Bilal, ndax ni ñuy joxe ni ilimaan, ni ñuy jëlee di jox ilimaan, war na mën a yëkkati daal des fois di jox Bilal. Lu ci am solo, ndax daanaka imaam day ñëw rek jiite, waaye daanaka responsable jàkk ji yëpp Bilal ba moo ko yor. Kon loolu moom bu fekkente ni mën nay amit tamit, loolu lu ci am solo, ndax quartier bi ñoo war a xool di ci jàppale Bilal ba. Ndax Bilal noddul moom moom rek, mais quartier saa bu noddee, quartier bépp xam ne heure julli jot na. Ndax Bilal mooy woote ni heure julli bi jot na, ñëw leen julli si. Kon kooku xoolal fajar, xoolal julli, xoolal fajar, 4h30 nga jóg nekk ca jàkka ja di woote heure julli jot na, bis heure tas na sàngam, heure sa sàngam. Kooku waxuma dara, waaye waa quartier bi saa bu ñu xëyee war nañ ko di ko yokk ñaan, di ko dolli, di xool des fois mu jékki-jékki koo xam ne jékki-jékki ni ah lii kat maa ko dimbali bi la, ndax volonté la boo xam ne du ñëpp a ko mën.
Dëgg la.
Kooku jagle sunu borom la.
Macha Allah.
Surtout nag fajar.
Voilà, ba léegi rek ñu nekk ci émission Taarul Islam, Bilal ci jàkkam. Fekk tey ji nag ñu seet si ki nga xamante ni mooy Bilal Sylla. Li ñuy def nag mooy dañuy daal di dem régie, daal di jël suñu repas du jour, dellu sewaat ci plateau bi. Su baaxee njaga ñu dem régie.